Jërë ngeen jëf. Pas-pas gi fas Pastef, Bas Fay nee na moo ko fas ci loxoy boppam. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk journal L'As. Mu di kàddu yu bokk ci kàddu yi mu yëkkati keroog samedi ci guddi ci waxtaanu mu doon def ak journaliste yi di El Hadji Assane Gueye, directeur général bu RFM, Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, ak Moustapha Diop Walfadjri. Ba ñu koy laaj ba yegg ak moom ci digganteem ak parti bi di Pastef, ca la leen waxee ne Pastef bu doon kër la, man Bassirou Diomaye Faye maa ko tabax. La mu ca def ci commission yu parti ya mu samp, statut parti bi mu bind ba ci règlement intérieur parti Pastef bi mu tëgg yépp, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye leeral na ko ca waxtaan wa. Les Échos nañu Diomaye def na boppam bàyyu Pastef. Nee na en toute humilité, léppi Pastef cocc ba cosaan man Diomaye Faye la. Nee na it Pastef ak ni muy doxee nii ak yoon yu mu jël, bu ca waa Pastef jugul soppiwu doxin, parti bi ci yàqu ca la jëm, ndax mënuñoo bëgg a jël projet bi la mu bëgg ko moomale jénn jëm. Coalition bi koy jàppal tànk di waa Diomaye président, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne président Diomaye wax na li tax ba mun leen a gannaawal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen ngor, ndax bu fi coalition Diomaye président nekkul woon, duma bokk ci élection ba naan maa ngi koy gagné bay doon tey jii président de la République bu Sénégal. Bassirou Diomaye Faye ne ku mën a woo Déthié Fall ne ko kaay ñu liggéey ba def ko ministre de la République, ci koo xam ne ba ñëpp di wut dafa demoon wutali woon boppam. Mu ne ku mën a ànd ak kookee war a mën a ànd ak ñoo xam ne bi wut jotee dañoo bàyyi seen lépp ñëw ànd ak yow wutli la. Tribune yéene kay bind ne Diomaye Faye wane na keroog ne moo yilif Ousmane Sonko. Dem na bay xamle ne Sénégal soxlawul Messi, soxlawul ab héros ba mu soxla kenn koy wote naan ab guide révolution la. Ciru président de la République ak doole ji mu am, journal L'Info nee nañu moom la Diomaye Faye wane keroog. Le Quotidien ne ko li mu wane keroog kay romb na lool. Diomaye Faye indépendance am la proclamé, wane na ne kenn moomu ko. Nee na premier ministre Ousmane Sonko, confiance bu mu am ci moom moo ko bàyyi fa mu nekk. Bés bu demee ba amatul ci moom confiance, ni mu defee woon ab décret tabbu ko premier ministre, noonee lay defewaat ab décret tëbal ko tabbu keneen. Walf Quotidien gis ne Diomaye Faye delloo na wattu ca ndaal, les points sur les i. Mu di lu jëm ci parti bi di Pastef, lu jëm ci diggam ak Ousmane Sonko, lu jëm ci candidature Macky Sall ci Organisation des Nations Unies, lu jëm ci waa FMI ak seeni programme. Ponk yooyu yëpp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye leeral na leen. Soleil national nañu leeral na ba noppi rassuré na. Réew mi Quotidien ne ko teg ci wax na Ousmane Sonko lépp lu mu ko bëggoon a wax. Diomaye Faye mu doon songee ka kurpañe, Point Actu nee nañu moom la ñu gis keroog ne bi ko journaliste yi laajee li président ak premier ministre nekkee, ndax ragaloo mu dugal réew mi ci crise institutionnelle, mënut am ci réew mi, ndax premier ministre fa mu nekk décret bu président moo ko fa teg. Teg na ci it moom président Diomaye Faye leeral li waral ba candidature yu Macky Sall ci ONU mu am ci xippee xool. Nee na li ko waral mooy moom Diomaye, candidature bu Macky Sall yeneen président yu Afrique yi ñoo ko ko yëgal, waaye nday mbili ji di Macky Sall waxu ci ak moom, moo waral it moom it mu mandu ci. Source A bind ne Diomaye woote na contre Macky Sall, libéré justice bi, watal waa Pastef, Ousmane Sonko di riposte. Journal L'Observateur xëy dalal Abdourahmane Diouf, ministre environnement, jox ko kàddu gi ngir mu jàngat kàddu yi njiit réew mi yëkkate keroog ba muy janook taskatu xabaar yi. Abdourahmane Diouf nee na waxi dualité mbaa waxi cohabitation, moo xam douce la wala rude, jaruta jëme kaw, ndax loolee mënuta nekk te du am ci réew mi. Mu nekk ñiy saaga président de la République ak di ko ŋàññi, ñooñe dañuy sonal seen bopp rek, ndax dara la ñu mënul ci ñoom. Rax ci dolli, bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul, nañu xam ne seen bopp la ñuy saaga.